Mi internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Waaye nee naa leen aussi tamit, comme niñ koy defee aussi tamit, lépp loo xam te ne actualité rek, dañ ko daal di indi tegal leen ko ci table bi. Te réew mi fi mu ne nii, ku ne xam na ne actualité bi nag, wax dëgg Yàlla, ñoom Alaaji Rafet la ak ñoom Abdou Jiite Seck ak ñoom Youssou ak ñoom seen ñi nga xamante ni si ñoo daal di woy Sonko, woy wu rëy woo xamante ni si ni macha Allah, patriote yëpp kontaan nañ ci. Dootul ku ñu ñuy présenté nag moom Alaaji Rafet, dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internetu Sénégal 7 ak soppe yi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal 7, di nuyu Fafa, yow di la nuyu, di kontaan ci ñëw bi nga xam ne ñëw naa ko fii, di sant Yàlla naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Aussi di remercier ñi nga xam ne aussi jàppoon nañ ci combat bi, ñoo xam ni ñu ma ràññee lañu.
Ndeysaan.
Ki si njëkk muy Aïssata Wade, nekk Wakaam. Wax dëgg Yàlla, madame Gabin di jigéen ju baax, jigéen joo xam ni sonn na ci combat bi. Wax dëgg Yàlla, fu ne la daan dem, Fuutaak fu ne.
Ndeysaan.
Rek ndax ci combat bi. Kon nag, wax dëgg Yàlla, foog ñu tudd ko. Ki si topp mooy sëñ Baara Ndiaye, nga xam ni wax dëgg Yàlla daan na def loo xam ni sa nit daawu ko xam. Waaw, fekke naa ko ba tàyyi mu jël ay gëléem ci alalu boppam, jënd ay nag ci alalu boppam, di ko génneel ay sarax yoo xam ni yépp ci Ousmane Sonko rek la Waaw.
di ko defalal Sonko. Ndeysaan.
Te mosu cee wutu ngis sël. Boo doxul ba teg ci sa bët sa doo ko xam. Waaw, ki si tegu nag mooy sama soxna Aji, la grand voyante. Aji moom bañ na ko ba dafa wutoon compte boo xam ni sa turam nekku ci, kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Day xuloo ba mu leer nañ. Man damay bëgg a nelaw, du ma mën a nelaw. Waaw, di saagante nekk ci TikTok bi, ndeysaan, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy remercier ak ku ñu naan Ardo Sow. Mu nekk tamit ku baax, Youssouf Sow dëkk HLM, moom tamit wax dëgg Yàlla ko sonnoon ci combat bi la. Waaw, mën naa ni combat bi ñëpp a ci sonnoon. Waaye nag sant Yàlla rek, parce que lii rek ñu doon ñaan. Jël Sénégal ci jàmm, liggéey ko ci jàmm.
Incha Allah. Loolu dinañ ci duggaat, dinañ ci gën a yaatal incha Allah. Mais Alaaji, dañ la xamee woon ci benn facette sax laa ko mën a tuddee, xaw ma nan laa ko mën a tuddee. Ñu xamee woon la ci nga nekk di def li nga xamante ne si moom mooy série, nekk ci télé, nekk ci théâtre yi, ñu gën la xàmmee ci série Dina ma neex, yeneen ak yeneen jaar na fi, macha Allah. Mais dañu toog lu yàgg gisuñu la ci téléfilm yi wala série yi boobu wala théâtre yi. Lan mooy problème bi?
Waaw, non, boobu dama ko talul woon rek. Xam Lépp looy def rek ànd ci xel mu dal, parce que ñëpp xam nañu Yàlla man moo ma boole loon Ousmane Sonko.
Da nga koo talul woon.
Sama ànd ak moom Yàlla la ñor, Yàlla ko dogal, du doomu aadama. Ma ñeewantal ko lool, wax dëgg Yàlla, moo tax talu mu woon lu bëri loo xam ni tey doon naa ci nekk, muy wàllu théâtre wala wàllu lii bi si des nag. Xëy na sax temps ànd ak Sonko metti na metti goo xam ni bànneex la sax, waaye booy ànd ak moom rek ñu bëri dañ lay daw, ñu bëri dañ lay ragal. Xëy na du nekkul loo xam ni seen soxor, dañoo soxor, mais xëy na ñoom fa ka leen yilif, xëy na bokk na ci système bi ba nga xam ni ñoom ñemewuñu def yenn yi daal.
Maanaam su ma la déggee, ci li nga xam te ci nga doon yëngu muy théâtre, daanaka bi nga duggee ci wàllum politique, ñu bari dañ xaw a méfier wu. Parce que dañuy ragal.
Waaw.
Lan lañ doon ragal?
Non, li ñuy ragal rek mooy, xam nga, toll na moment boo xam ni wax dëgg Yàlla képp ku ànd ak Sonko rek dañ lay xool benn bët bi.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Waaye nag sant suñu borom rek, ndax man ndam li rek moo ma ci amal solo, ndam li rek moo ma ci amal solo. Li Yàlla def ba mu ko defee aussi, macha Allah, mën nañoo delluwaat suñu liggéey. Bu ñu gisee ku ñu contacter, mën nañoo dem théâtre.
Maanaam boo gisee maison de production bu la woo, nga nekkaat ci li nga xam te ne moom mooy sa théâtre.
Nekkaat ci ndax Président Ousmane Sonko, waxuma sa jël bi nga xam ni jël nañ ko réew mi, waxuma waxu président yooyu yëpp, waxuma ko, waxuma tamit waxu premier ministre bi ñu ko nommé, mais man li ma gën a intéressé mooy mu am jàmm.
Macha Allah.
Dellu
Foofu laa bëgg a dugg. Sa relation ak Ousmane Sonko, fan la jógee?
Non, Ousmane Sonko fi mu jógee daal, toog xalaat, xam ni moo nekk ci dëgg, moo nekk ci, parce que Ousmane booy seet ay mbiram, xëy na am na loo xam sa bëgguma ko wax, mais gént naa ko. Ousmane avant may ànd ak moom dama ko gént.
Danga koo gént.
Waaw, gént gu yéeme nag, gént goo xam ni fa ma ko génte man ñemewuma ko wax. Chaque jour dama koy wax journaliste yu bëri.
Fa nga gént Ousmane Sonko, ñeme woo koo wax.
Waaw, parce que dama gis koo xam ne dafa yore ay dàll, ni dàllam yi de dana ko able, waaye moom bu demee bay jug moom soxlawul yëfu kenn. Junju la quoi, damay junju li ci des borom xel li mën nañ ko yeggale. Boobu ma xam ni am na koo xam ni dinaa dajeek moom te wax dëgg Yàlla dinaa mission boo xam moom lay dox ci kaw suuf.
Ci kaw suuf.
Waaw, léegi bi ma gisee Ousmane ma xam ni kii tegtal yi ñu ma tegtaloon wax dëgg Yàlla génnu ci.
Génnu ci.
Waaw, génnu ci.
Mais dama gis aussi même ki ma dalal démb, macha Allah, mu Yuusu. Moom tamit même chose la wax. Ah, xaw ma ba xam nag affaire yee daje wala xaw ma nu mu demee noonu, parce que moom li nga expliqué nii la expliqué. Daf ni même moom dafa gént Ousmane Sonko. Dafa gént Ousmane Sonko pare soog a woy Ousmane Sonko.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom it nee na même fa mu ko géntee dafa yéeme.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais loolu lan la? Loolu lan la?
Non, Ousmane ñu ko gént bëri na, parce que sama jabar, sama soxna, avant yàggul dara, fan yi rek, fan yu néew ca laa xamee ni affaire dina xaw a changer, parce que moom yow xam nga ko, xam nga ni moom day gis. Moom dafa gént Ousmane Sonko, mu jékki-jékki soppalu ko sëñ Saliou.
Ousmane Sonko.
Ci boppam mu gis kanam Ousmane Sonko. Mu Sëñ Saliou.
nekk kanamu Serigne Saliou.
Te man dinaa ko gëm, parce que sëñ Cheikh Saliou ku bëgg Ousmane Sonko la. Bëgg na ko ci yaram ak teeyam ak dalam. Wax dëgg Yàlla, moo tax képp ku wax gént na ko rek duñ la weddi. Parce que li ñu koy waxal ñun saxaluñu suukar. Saxaluñu, man du ma jëy nit. Man noonu laa mel. Ñu bëri manal xam na ma, man ñu bëri xam nañ man. Am na kilifa yoo xam ni fi mu nekk fa am na fu ma jaar ak ñoom. Ñoo xam ñëpp dañ leen di wër di leen daw. Xam nga ma am fu ma jaar ak ñoom. Ñoom xam ne moom buñ dégg dañu xam.
Dinañ xam.
Kon man du ma jëy nit. Te man bu may ànd ak nit damay ànd ak nit ci dëgg. Tey Ousmane, tey bu ma ko fréquenté gis ci moom benn affaire rek, wax dëgg Yàlla du ma jaral yenn yi. Mais damaa xam ni Yàlla moo ñu boole, te boo jaxasoog moom da nga koy gën a bëgg.
Da nga koy gën a bëgg.
Moo tax temps bi ma invité ma ne ko ñu bëri sa ñëwoon na ma bul dem, ndax ki ngay ki fa ngay dem bëggul Ousmane Sonko. Ma ne leen bañu ko parce que dafa xamul Ousmane.
Bañu ko, da koo xamut.
Da koo xamul.
Muy Tange.
Waa kay, Ousmane képp ku ko bañ rek xamoo ko, ndax boo jaxasoog moom la da nga ko bëgg, muy ci teeyam, ci yaram, ci oyofam, ci bëgg doomu aadama, ci ab yërmande ci doomu aadama. Kon nag loolu moo ñu booleeg Ousmane, moo ma booleeg moom, moo ma booleeg ñeneen ak ñeneen.
Macha Allah.
Parce que ki nga xam day dox ñuy jël xaaj di la jox. Xam nga foofu loolu mosu fee am. Loolu mosu fee am.
Nga way Ousmane Sonko.
Waaw.
Way woo xamante ni si mun naa ne yaa njëkk a way Ousmane Sonko.
Waaw, seulement Ousmane ba ma koy woy sax, man daan naa woy depuis Italie.
Su ma juumulee.
Sama frère woykat la, daan naa ko aw, mais dama bàyyi woon woy. Mais bi ma gisee Omar Pène, damay tudd tur, Ndooy woy ko, reprendre morceau bi, Ablaye Lay Jaxate, Abdoulaye Jaxate.
Abdoulaye Jaxate.
Moo ko produire woon.
Moo ko produire.
Am xam na ko. Bi mu ko joxee kii ko jàppale ko ba mu produire, moo ko jox xaalis daal produire ko. Léegi nag saa waay da ciy génn, Omar Pène def benn am lu mu waxoon. Bon, loolu nag metti ma quoi, parce que pour man ñu ñëpp benn nañu. Chaque jour nga gis nit ku reprendre morceau jaamul woy ko te du ci wax.
Te du ci wax.
Loolu nag ma mer.
Nga mer.
Ma mer nag, ci laa dugg ci woy bi nag. Am na benn morceau sax nee naa Sonko yow soxla woo ku la woy. Faale woo ku la woy.
Mais lan moo tax nga mer ci way bi Omar Pène way Sonko?
Non, du mer de, non, Ndoye moo woy woy boobu.
Ndooy moo way way bi.
Léegi nag Omar Pène dafa génnoon nag di wane ni moom woyul woy bi.
Woyul way bi.
Loolu la quoi.
Ah d'accord, maanaam àndul ci daal.
Àndu ci woy bi quoi. Waaw, mais bu ci àndee moom day setal boppam. Xam nga te yooyu yëpp jaru
Waaw, parce que xamuñu woon ku ko way. Ñii naan Omar Pène la, ñii naan lii, ñii naan laa.
Ndoye la nag, Ndoye la. Léegi nag Papa Laay tamit moo produire Ndoye, Papa Laay Jaxate moom tamit ku baax, wax dëgg Yàlla, ku jàppale Sonko. Parce que Sonko ñi koy jàppale bëri na, am na yoo xam sax xamul la, xamuñ moom, xamul leen.
Xamu leen.
Waaw, dañu ko gis rek Sénégal intéressé leen, ñu bëgg changement ci réew mi. Loolu rek moo tax tey booy dem Europe Am na ñoo xam ni manqué wuñ dara. Mais yërëm askan wi moo tax ñuy jàpp ci combat bi. Waaw.
Lan moo la inspiré ba tax nga way Sonko?
Waaw, li ma ko mooy loolu rek moo ma gën a dugal ci way bi, mais aussi bañ mu wéet.
Bañ mu wéet.
Parce que Sonko dana am problème tey, ma génne morceau tey, ñu bëri dana ma bu dencal morceau bu ko génne.
Ndeysaan.
Ñu bëri sax dañ ciy mer parce que ñun ñi am problème, ah, ñu jàpp Sonko tey toj otoom, kii nii de ma ngay woy moo ko tal. Parce que mais xam naa man fa ñu jëm. Parce que man chaque jour damay won ni ñii di toj oto Sonko, ñun defuñu dara. Xam nga, génne sama morceau bu neex, am na boo xam ne ñu ko jàppee dama ko way, génnal benn way: lekkal ba suur, naanal ba màndi, Ousmane Yàlla baax na, ku yàgg ci teen baag fekk la ci.
May ñu ci tuuti noo ko waye woon. Mayaat ñu ci tuuti, Alaaji, mayaat ñu ci tuuti.
Lekkal ba suur, naanal ba màndi, Ousmane Yàlla baax na, Ousmane ku yàgg ci teen baag fekk la ca, Ousmane Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Am na sax ñu koy déglu di jooy. Morceau boobu dafa tristoon nag ak fi mu toll, fi mu tombeel la woon.
Fi mu tombeel jamono ji nga ko génnee daal.
Loolu rek la.
D'accord. Léegi bi nga ko wayee moom Ousmane Sonko, après yan retour nga am ci moom? Woo na la wala peut-être famem woo na la wala?
Non, Ousmane, li ñu koy sant. Ñun soxlawuñu mu woo ma. Ousmane, man dama laa wax sa ñëwal kër ga, del ñëw kër ga.
Ndeysaan.
Mais Ousmane, ñun xam lu ñu ko sant, mu liggéey Sénégal.
Mu liggéey.
Waaw, parce que ñun fi mu nekk dañoo toog ci nen. Toog ci nen mooy Ousmane dafa dikk xale yi xëy. Waaw, dig changement. Kon nag man loolu moom gën a intéressé.
Maanaam yow yaa ngi xalaat maanaam fal gi leen fal.
Waaw.
La ca ginnaaw fal ga. Yow yaa ngi xalaat loolu.
Waaw, la ca ginnaaw ñu wàññi location bi. Jéem a def dund bi yomb.
Dund gi yomb.
Waaw.
Moom la ñëpp di jooy de.
Liggéey Sénégal. Te incha Allah bu ñu leen jàppalee, parce que ñun ñoo leen mën a jàppale. Jàppale leen nag nekkul nekk toog ci TikTok bi di saboter wala di wax wax ju ñor ak ju ñorul. Foog ñu am changement. Di ko njëkk suñu mbokk journaliste yi. Képp koo xam ne am na loo mën a wax loo xam ne dina jéemale Sénégal karam, ñu jël la nga wax. Képp koo xam ne nag yàq ak jaxase moo la tax di wax, ñu boycotté la.
Ñu boycotté.
Parce que Sénégal foog ñu changer ko. Changer bi mooy foog nit ñi yaru. Nit ñi yaru, respecté ñi kilif yi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg. Parce que lii mbiru Yàlla la, du mbiru doomu aadama.
Foofu laa doon dugg ak yow.
Waaw kay.
Parce que gis nañ ni que Ousmane Sonko, macha Allah, politicien bu ne jaar na fi, peut-être sax nit ku siiw ku nekk jaar na fi. Da nga daan bëgg nit, mais daawoo ko ñeme wane, daawoo ko ñeme fësal. Da nga ko daan bëgg sa xol rek, téye ko sa xol, jàpp sa ñaam. Mais dañu gis ni que Sonko bi mu ñëwee dafa képp koo xamante ne si moo xam man moo si man toujours rek exemple ci man laa koy jëlee, moo xam man, moo xam chroniqueur bi, moo xam journaliste bi, moo xam artiste bi, moo xam sax influenceur yi, xale yépp bëgg ko, nekk ay nit di siiw te nëbbuñu ci dara. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, parce que nekk ci dëgg rek. Xam nga dëgg boo ci nekkee, dëgg na dafa jafe. Dëgg mooy damay jàppale Ousmane Sonko ngir jëmmi Yàlla ji, parce que lii mu sumb bu ci amee ndam, Sénégal gépp a ci am ndam. Nga bëgg ko te Yàlla tax, bokk la ki nga xam ne day bëgg Ousmane Sonko ngir bu faloo mu jox ko poste. Parce que ñëpp duñu mën a am, foog am ñu nekk ci suuf. Waaw, loolu rek laay gën a lancé, parce que am na ñoo xam ne tey mën nañ leen a bañ a jox ñuy kaas wala ñuy sànni xeer wala lu Ousmane liggéey ñu xëpp ca suuf.
Naan waxuñu woon lii.
Waaw, waxuñu woon lii, parce que ñëpp bu ñu ñoo falu. Moom li muy def xam na ko, moom dafa bëgg jël Sénégal teg ko dénk ko ñoo xam ne seen loxo set na. Foog Sénégal foog ñu changer ko. Foog ñu changer ko. Changer bi nag du question kii defar na ma lii dinaa ko sédd lii, kii def na ci lii dinaa ko sédd lii, parce que ñun loolu tax ñoo jóg. Parce que ñu dañuy def loo xam ne ëllëg Yàlla sa mën nañ ci yërëm. Yàlla mën nañ ci xam ne ñii kat gor nañu, taxawoon nañu doomu aadama yi. Parce que nit ki booy dund ba day am sama yenn âge yi, li si des Yàlla nag sa xel war naa dal ci suñu borom.
Macha Allah.
Waaw, loolu yëpp nit ñi dañ koo war a mën a xalaat, jàppale président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Loolu rek a ci am solo, parce que Ousmane li mu waroon def def na ko. Tey bu ko neexoon mu def comme ñi fi jaar, Am na ñu fi jaar ñoo xam bañ leen jàppee ca kaso ba, xalaatuñu wut nit teg fa. Day ni man la wala budul man du keneen.
Président Diomaye toog, ñu fal ko.
Waaw.
Mu nekk sunu njiital réew.
Waaw.
Ñëpp ni Ousmane Sonko lay def premier ministre.
Waaw.
Te effectivement noonu la demee.
Waaw.
Bettul kenn.
Waaw.
Ba nga ko gisee démb muy def discours am.
Waaw, am na kontaan rek parce que Ousmane loolu day wane oyofteem. Tey mënoon naa fal Jomaay toogi fee naan ma damay xaar nekk président, du ma nekk premier ministre, mais oyofam ak bëgg Sénégal moo tax lu mu doon mu doon ko. Léegi nag lay lancé président Diomaye, yal na leen Yàlla lafal cat diggante ba mu Ousmane. Xam ni nguur garaaw na parce que nguur boo ci nekkee da nga gis ku nekk, da nga am nit ñu bees ñoo xam ni ñuy ñëw ci yow. Di ko wax li ma koy dénk daal mooy na def président Ousmane Sonko comme na mu ko defee woon mag, ni mu ko defee woon xarit, lépp loo xam ne mi ngi koy jëf, bala mu koo jëf na ci waxtaan ak président Ousmane Sonko.
D'accord, mais Alaaji Rafet, da léeg-léeg damay dégg ci yenn commentaires yi, wala léeg-léeg nga gis sax taseeg ay nit ñuy wax naan que Sonko mooy Jomaay, loolu la Sonko wax, Jomaay mooy Sonko. Mais dafa mel ni est-ce que du jiital gi mu ko jiital, da koo jiital ba pare, mais ci ñu bari dafa mel ni affaire yi daf ko xaw a kii daal, dafa mel ni xawu koo neex daal, ndax léeg-léeg dooy dégg mu dooy dégg yooyu.
Non seulement dafa am ñoo xam ne dañoo mën a yàq. Mais Jomaay, Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Waly Bodian, ñoom ñëpp dañoo bëggante. Sonko Yàlla da ko boole ñoo xam ne dañu koo jàpp bëgg ko te Yàlla tax. Nit ñi nag ñooy sànni xeer, ñooy jéem a yàq. Waaw, parce que am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fi, nee na ñoom du ñu arrêté seen gànnaay. Waaw, ba léegi daal ñu ngi sànni seen xeer di jéem a jaxase. Tamit wóor na ma ni Jomaay
Gars yi ne nañ nguur dafa garaaw de, est-ce que nguur du dem ba boole Jomaay ak Sonko?
Non, Jomaay nguur du ko soppi. Parce que Jomaay li njëkk ci moom mooy lislaam, diine, Yàlla. Jomaay xam na ni bis dina ñëw dina dee, parce que jàng na ko. Ñoom Yàlla moo leen tàggat, yar leen. Jomaay bu dee alal jaar na ci alal, inspecteur domaine, xam nga, jaar ci ay milliards, soxlawu ci dërëm. Kon na nguur gi moom ñii groupe boo xam Yàlla moo leen formé, wàcce leen àddina ni liggéey leen Sénégal. Ñun nag ci gaal gi nañ nekk, ñoom ñu ngi ci gaal bi. Fekkee ñoom dañuy liggéey, yow tamit nga wut sa pont wala sa kii di bënn tamit, lépp loo def tamit sa bopp nga koy def. Parce que ñoom li leen tax a jug muy liggéey. Bu doon loolu rek ñoom faale wuñu kenn. Kon ñu def ni comme seeni morom, sàcc xaalisu réew mi, xam nga seen yoon. Mais Ousmane fi mu jaar ba fi mu yegg si, day xam ne kii li mu nekk dëggu na.
Seeni moroom ñooy ñan? Ñoom ñoo sàcc xaalis?
Seeni moroom rek. Même Ousmane bu leen baalee, Diomaye bàyyi leen, Yàlla mi ngi fi. Dërëm boo lekk te lewu la, wallaahi bala ngaa billaahi da nga ko layoo.
Ñu gis sa vidéo barki démb, yow ak ki nga xam te ni moom mooy madame Sonko, xaw ma nag kan la ci, xaw ma Xadi la, xaw ma keneen ki, ngeen am ay relation lool, mu mel ni daal dangaa jaxasoog waa kër Sonko. Kooku kan la ci soxna Sonko yi?
Non, Xadi ndeysaan, man nag Aana sax laa gënoon a di gis, parce que Aana rakkam lay ba mu ngi Italie, mooy kii way saw puro ardo.
Borom nag ak meew.
Lay ba, waaw. Laa moom ñoo yaroondoo. Waaw, kooku nag mooy Xadi. Ndeysaan, muy jigéen bu baax, jigéen bu yiw, jigéen boo xam ni wax dëgg Yàlla ay waxam bëriwul, man sax li ma koy gis bëriwul.
Ndeysaan.
Man naan c'est la première fois sax laay sogo dajeeg moom nii.
Ngay soog a gisanteeg moom.
Waaw, Aana tamit di jigéen bu baax moom tamit, macha Allah. Yal na leen Yàlla yàggal ci sëy bi rek te barkeel njaboot gi. Ci barke yonent bu tedd bi, bàyyi leen ak seen borom kër.
Ah, mais Anna dafa mel ni gars yi gisatuñ ko de, gars yi ñu ngi laaj ana Anna, fu Anna nekk.
Nit ñi dañuy wax rek, xam nga àddina moom, comme que léegi président Sonko daal ñoo ko daan waxal moo def lii ca soxna si kee nu mu ndaw sa daw.
Adji Sarr.
Waaw, léegi amatul lu ñuy wax, léegi ñuy jéem a dugg ci ay vie privée am, ay soxnaam ak yooyu. Waaw, noonu nag moom dafa am noonu yoo xam dañoo dëgër bopp, neen daal du ñu dellu ginnaaw.
Neen duñu bàyyi daal.
Waaw, bu seen arme jeexee nag ñu jéem a négocier, dem wutiwaat yeneen arme ñëw.
Yàlla baax na. Bala ñoo tàggatoo, ban conseil, parce que yaakaar naa ni ku ci nekk am nga conseil boo xam te ne war nga koo jox xëy na sa président, moo xam xale, moo xam mag, moo xam ndaw, rawatina nag jeunesse bi, askan bi nga xamante ni si xeex nañ ba fal li nga xamante ni si moom mooy suñu président bu bees. Laka ngay wax askan bi?
Non, li may wax askan wi rek mooy xam nga Sénégal Nit moom mënul jël tey réew ni lépp day sotti. Mais nañ ci jàpp parce que mbooloo mooy doole. Ni ñu jàppe woon di ñafe di xeex, ñi ñàkk ci seen bakkan tamit, maa ngi leen di jaal. Tey am nañu ndam fa ñu tëdd parce que li ñu doon xeex, Yàlla dimbali na leen ci ba ñu jot ko. Xëy na fekke wuñu ko, waaye li ñu doon xeex muy askan wi, ndeysaan, xool sa day tooy. Ndeysaan, waaye nag Yàlla baax na parce que tey man dama leen a ñee parce que wax dëgg Yàlla man wóor na ma ne tey ñu nga àjjana.
Ndeysaan.
Waaw, ñi si des nag mooy ñi fi des nañu góorgóorlu gën a takk seen digg, xam ni Sonko li muy liggéey ak président Diomaye ak gouvernement bi, ñoom li ñuy liggéeyal. Nañu gën a góorgóorlu rek. Bu ni kii jox na ma lii, sonn naa ci, xeex naa fi, xeex naa fi, wala tëj nañ ma kaso, joxuñu ma lii rek damay xàddi. Nañu gën a takk seen digg, xam ne li ñuy liggéey pour Sénégal gépp la. Ndax tey hôpitaux yi fajatuñu, dante ge nga ne xaw ma dañ koo tëj, xaw ma dañ koo toj. Léegi dangay am sa malade di wëndeeloog moom, di wëndeeloog moom ba mu far dee say loxo.
Wallaay.
Kon nag nañu ñaan ñu liggéey Sénégal, ñu jàppale ñi nga xam ne ñooy njiit yi. Ñiy sànni xeer, ñu bàyyi xeer yi te liggéey moo ëpp solo. Xam naa nag dafa am seen mbokk yoo xam ne ñu ngi woon ca gouvernement bee rek.
Ah, baadu moo war a ruube.
Waaw, ñoom tamit ñuy sànni xeer, mais nañu bàyyi xeer yi. Waaye toog fii di wax ay wax joo xam ne tegoo ko fenn, nekk ci TikTok bi rek li ngay jëndee correction. Xëj na ci yow.
Baadu.
Ah, nañu jéem a changé, bàyyi wax bu sew bi, di wax wax ju am fulla, liggéey suñu réew, bàyyi critique bi. Ay Jomaay sol li war koo sol du débat. Li débat mooy Jomaay nan lay def ba suqali Sénégal, loolu moo am solo. Dañu jéem a góorgóorlu, gars yi, nañ leen jéem a góorgóorlu, waaye changer comportement yi.
Yàlla baax.
Ñu toog ci ginnaaw gouvernement bi, incha Allah topp leen. Ku ci gis nag loo xam ne xëy na kat li erreur la wala dara, mën ngaa génn ni ah, li ma gis de neexuma, nii ak nii ak nii, kenn terewu ko. Parce que fii Macky Sall fii la nekkoon, ñu koy sànni lu ne. Tey ñi fi nekk tamit, bu ñu fi nekkee tamit mooy loolu rek, parce que foog am ñuy wax tamit. Président Macky Sall, ndeysaan, dem gis naa ko. Moom ndeysaan sax dafa xaw a jeex.
Daa xaw a jeex.
Dafa jeex.
Ah, loo bëgg a wax foofu? Mais koor gi la, ku nekk xam na ne ci weeru koor la ñu nekk.
Wax nga dëgg.
Koor gi la, loolu dong la.
Tamit di ko ñaanal rek moom tamit, parce que nekkul suñu noonu li ma koy waxee rek. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Xëy na problème bi rek mooy ñi nekkoon ci ginnaawam ñoo amul rek conseil boo xam ne ñu koy conseiller président Macky Sall, te ku nekk war na say jàng.
Macha Allah.
Li dal Macky Sall.
Macha Allah.
Kon nag Sayyidina Mohamed wasalim, yal na Yàlla def jàmm.
kontaan nañ ci bu baax.
Di gërëm tamit Cheikh Thiam. Cheikh Mbacke Thiam, muy nit ku baax tamit, ku bëgg président Sonko ak Waly Bodian.
Macha Allah, macha Allah.
Ndiaye, jërëjëf waay.
Kontaan nañ aussi, ñun tamit kontaan nañ bu baax a baax ci nangu bi nga nangu ñëw def ak ñun émission. Ku ne xam na ni ñu ngi ci weeru koor, te weeru koor wax dëgg Yàlla heure bi ñëppay daal di dem rek daal di banku ji. Ñu ne ñu ngi lay ñaanal aussi li nga bëgg sa carrière bi yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal sénégalais yëpp jàmm, di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.
Lekkal ba suur, nanal ba màndi, Ousmane Yàlla baax na. Ousmane ku nekk ci cento.